Fan ci Tabaski atum 1443 sa gàddaay ga. Mbokk yi, dalee nag jàmm si xibaar yi njolloor gi. Li ci gën a fës di wàllum koom, Sabodala dugal na si koom réewum Sénégal si atum 2021 lu toll si 45 milliards, buñ sukkandikoo si ki nga xam ne mooy directeur général bu société bi nga xam te ne bi moo di Sabodala Gold Operation. Daan nañuy def ab xayma nag si li nga xam ne gas nañ ko si wurus toll si 12 tonnes ñoom si atum 2021 bi, ak lu toll si benn tonne yi xànjar di xaalis. Dinañ daal di toftal loole si gëstu yi nga xam ne moom lañ jagleel Tabaski gi nag. Daanaka yu bés rek moo dox suñu diggante ak moom, lu yées 10 fan. Waaye nag li nga xamante ne bi moo di njaboot yi, ñu si bëri seen bopp ubbu na ba nii, ak li nga xamante ne bi moo di dund gu seer gi nga xam ne toftal na si li nga xam ne moo war ci Tabaski geek dépense yi nga xam ne mooy toftale ci ginnaaw beeg mbooleem facture yi, nee nañu duñu mën a attandoo yëpp. Ñi nga xamante ne bi ñoo di jaaykat yi it, ñoom la ñu daal di fekk ci xët wi ñu jagleel ayu bés yi. Source a bind ci xalima ak Aïssatou Tall, jël si waat ci li nga xam ne moo di njaayum xar yi, jafe-jafe yi nga xamante ne bi ñoom teefanke yi ñu ngi koy daal di dund si li nga xamante ne bi moo di Tabaski geek njaay mi, ak li nga xam ne moo di seen xont yu seer yi, waaye tamit li nga xam te moo di jafe-jafe moo dund gi nga xam ne feeñ na it si li nga xam ne moo di askan wi. Ki nga xam ne moo di Mamadou Dieng daja nag moom, dañu teewlu gëstoom laataa ñu wëlbatiku nag si li nga xam ne moom li yëglekaay yi xëy fësal tey ci gaaw gi, dëppoo ak 2 fan si weeru juillet atum 2022. Ñu ànd seeg Assane Top. Mbokk yi, li mooy li gën a fës si bii la jotaayu xibaar, nees gis ñu def si faram fàcc. Ñu doole kook tiis wi nga xam ne daan nay dal ci askanu Kaolack ak faatu ki nga xam ne moo di Madieyna Diouf, nekkoon député, nekkoon it maire bu Kaolack. Ajuma ji la daal di génn àdduna. Moom mi nga xam te ne bi nag moo yoroon kàddu yi AFP, ki yor kàddu AFP dëggal lu ni mel di docteur Malick Diop, fàttalikuwaat ki nga xam ne moo di Madieyna Diouf nga xam te ne bi nekkoon na ki nga xam ne moo di ki njëkkoon nekk président bu groupe parlementaire bi, daal di dellusiwaat si li nga xam ne it mooy liggéey bu mag bi nga xam ne liggéey na ko ci réewum Sénégal ak wàllum administration. Moom mi nga xam ne xam-xam màccoon na ci wàllum mathématique, ab jàngalekat la ci woon. Ay kàddoom moom docteur Malick Diop di seede, ñu teewlu ko si jokkoom ak mi ngi Maram Ndiaye.
Tàmbali rek wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Man personnellement, sama nijaay la, sama nijaay moo génn àdduna, Madieyna Diouf, naturellement nekk Kër Mbutu Saw ca Kaolack. Di wax rek ni itam dafay koo xam ne membre fondateur de l'Alliance des forces de progrès. Bi ñuy tàmbali AFP la ñu, moom ak Moustapha Niasse nag 50 at la dañuy ànd lu yàgg a yàgg, ñuy ay xarit, ñuy ay am di jàmm, ñuy ay tamit frère. Bi ñu commencé tàmbali 99, moom moo ñu doon encadré, surtout ñun nga xam ne ñoo gënoon féete ndaw. Après nekk na fi ministre des infrastructures ci premier gouvernement alternance, jóge foofu demee Assemblée nationale, mu nekk président de groupe parlementaire, député, président de groupe parlementaire. Après la nekk maire Kaolack 5 at. Donc nekk koo xam ne si administration publique daf ko xam nu mu koy doxalee, di ko doxalee ni mu waree, jàngal ñu ci lu bëri. Ci biir AFP tamit dafay nekkoon koo xam ne dafay yoroon pusoom rek di ñaw, koo xam ne ce qu'on appelle un régulateur. Suñu ñëwee suñ ak suñu xër, mu yóbbu ñu fexe ba ñu gën a dal, mu ñuy jàngal lu bëri. Homme politique nag nga war a mel, lu la yar mayul dara du la ko may. Loolu yëpp moom c'était l'homme Madieyna Diouf, mu doon quelqu'un d'exceptionnel daal.
Madieyna Diouf génn àdduna ni ki démb si dibéer yi ni ëllëg lañ koy daal di jullee bu 10 heures jotee si jumaay ju nekk sa Mermoz de Jabel Ndiaye. Ginnaaw ba nañ koy jébal borom bi nag fi nga xamante ne bi fa la fekk baax di Kaolack bu takkusaan jotee. Ci sama kàddu, groupe média wey di ko jàlle ay mbokkam ak réewum Sénégal gi yëpp. Ñu wax si leneen ni mu ko junjee woon ci bopp xibaar di wàllum koom-koom. Sabodala fa ñuy gase wurus ya dugal na si atum 2021 si gafaka yi réewum Sénégal lu toll si 40 milliards ak 5. Kàddu gi ki nga xam ne moo di Abdoul Aziz Sy, mi directeur général bu société buy gase foofu wurus di Sabodala Gold Operation, moo daal di xam lu leen mel. Mu ne ab société am sax nga xam ne ñu ngay nekk si département bu Saraya, gas nañ toll si 12 tonnes yi or si atum 2021 ak lu toll si benn tonne yi xaalis. Ay kàddoom moom Abdou Aziz Sy ak ki nga xamante ne bi moo di Innocent Sène Tam Ndiaye mi nga xam ne rafetlu na li nga xamante ne bi moom la ñuy liggéey ñoom foofee ak li ñuy dugal ci comme réewum Sénégal di au conseil bu dialogue social. Dañ koy teewlu si micro Augustin Mandang.
C'est vrai que nit ku nekk foo am loo am du doy, Ah, lépp lu am lu baax, nee nañ lu neex lu baax du doy. Il faut chaque jour ngay remettre en question, jéem a xool nooy gën a fulaale looy defal, surtout ñooñu ñooy suñu ay njaatige aussi. Foofu lañ dëkk, seen ay suuf lañuy utiliser. Donc lu ñu leen mën a delloo lu am solo la. Loolu moo tax donc ñu am cette stratégie développement durable, mooy loo xam ni day am njëriñ, njëriñ boo xam ni day law ba faw, même bu fi mine bi nekkul, nit yi continuer di bénéficier si njëriñ boobu. Donc ñetti ponk ñoo ko téye. Mooy lu ñuy wax E bi mooy environnement, donc jaww ji, garab yi ak animaux yi fa nekk yëpp, nga xam ni suñu ay activité du si wàññi dara bu dul li ko yokk. C'est vrai que dinañ dagg ay garab, mais fu ñu dagg ay garab war nañ planter yeneen garab yu ko ëpp. Mais aussi dañuy utiliser ay engins, ay camions, suñu ay usines day am na saxaar bu muy génnee, parce que noonu la demee. Saxaar boobu léegi si àdduna bi yëpp, boo déggee ñu naan changement climatique, mooy usine yuy produire loolu di impacter environnement. Ñun léegi xool nañu, am nañu plan boo xam ne dañu koy jéem a wàññi. Non seulement on essaie, dañuy essayer utiliser le solaire wala xool Sénélec, parce que Sénélec léegi am na projet pour alimenter à partir de Kédougou les sociétés minières. Et lu si gën a neex si affaire Sénélec bi mooy courant bu jógee Kédougou yu si bëri si barrage hydroélectrique yi lay jógee. Loolu aussi dina wàññi empreinte carbone bi. Lu si tegu mooy S bi, mooy social. Nit aussi looy def, c'est vrai yaa ngi fay say l'impôt, c'est normal, da nga koy fay état bi, état bi moo koy redistribuer population yi. Mais ñun en dehors de la ñuy fay impôt, dañuy xool suñu wàllu bopp naka la ñuy def ay programme yoo xam ni ñu fa dëkk dinañ ci gis seen bopp.
Nga fi nga dëkk nga am lépp te mu mel ne amoo dara, loolu defe naa ne ñoom loolu la ñu bañ, te président si boppam loolu lay bañal population yi. Comme dem nañ ci constitution 2016, dañu ne dañuy fexe environnement bi ak ressources naturelles yi, peuple bi, askan bi mu ngi koy jëfandikoo, mu am si tamit wàllaam. Donc loolu defe naa ne concertation yi nga xam ne jaar na fi yëpp, ñu def ko ci pétrole, def ko ci gaz, mine tamit ñu koy dawal, loolu moom dama ko rafetlu.
Ñu wax si leneen di gën a taxawu tuut tànk yi, rawatina ñi nga xam te ne bi seeni waajur dañoo daal di dëddu bàyyi leen ginnaaw. Ay ndaw yu daal di taxaw temm nag ngir sampal leen kër goo xam ne moom la ñu mën a daal di nekk, ñu leen si taxawu daal lañ koy amal di orphelinat foofe ca diwaanu Sébikotane lañ ko daal taxaw. Jubluwaay gi nag moo di gën a bàyyi xel ñi nga xam te ne bi ay tuut tànk lañ, te ñaari ay fitna di faral di jóge si mag di jëm si ñoom, te loole taxawaay bu war la woon waajur yi taxawee ko. Moustapha Touré jàngalekat la di gëstukat si université Gaston Berger bu Ndar, ñuy teewluy kàddoom si micro Babacar Seck.
Dañoo gis ni xale yi nga xam ne dañoo nekk ay jirim di nekk ci mbedd bi, du ñu jàng, def ay ñaawteef, dajaloo xale yooyu yëpp ci benn bërëb, di leen yar, di leen jàngal, di leen tàggat ci àdduna ngir ëllëg xale yooyu mën a tekki bokk ci société bi. Moo tax ñu dajaloo tey xool liggéey yooyu ñu def daaw ba ren, ban évaluation lañ ci mën def, fan la ñu jugee, fan la ñu toll, ak xool tamit ban perspective la ñu mën a am ëllëg ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Sébikotane. État mënul defar lépp. État fu mu nekk nii mu ngi am ay politique yu nga xam ne pour dajale xale yi, bañ xale yi nekk ci mbedd bi di yalwaan, xale taalibe yi, donc surtout ñi nga xam ne dañoo seen waajur dafa génn àdduna. Donc dajale xale yooyu ci benn bërëb, di leen jàngal, di leen tàggat, di leen yar, dafa mel ni loolu ñun dañu indi suñu doole boole ko ci li nga xam ne état mu ngi koy defar comme politique jëmale ko ci xale yi. Donc loolu day tax ni suñu société bi, état bi mun, comme état bi mënul defar lépp, ñun tamit ñu booloo ak état, dimbale état, nga xam ni suñu société bi dina mën a jëm kanam. Ndaxte xale yooyu bu ñu nekkee ci mbedd yi, suba mën nañ nekk ay agresseur, ay sàcckat ak leneen, te loolu ñëpp a ciy loru. Donc loolu du intérêt kenn. Moo tax ñëpp noroo lëkkaloo li mel projet yu mel nii jëm mën a jëm kanam.
Yokk kaaraange gi ci di diglu réew mi, waaye tamit gën a jegele administration beeg ak askan wi ca diwaanu Podor, waa PUMA taxawal nañ fay jumtuwaay yoo xam ne day tax ñi nga xam ne ñooy saytu nekkinu askan wi, di ñi nga xam ne ñoo di préfet ak sous préfet, ñu amal leen li nga xam ne moo di ay dalwaay, ay bërëbu kaaraange ak ñaari sous préfecture ñuy liggéey sa Podor. Waa PUMA amal lu ni mel, ñi nga xam te ne bi ñoo di askan wi bég si ak ñi nga xam ne ñooy saytu administration bi foofee ci diwaanu bët gànnaaru réew mi. Ñu fekk fa Momar Alassane Niang ak Mactar Seck.
Ñaari poste frontalier ak ñaari sous-préfecture moom la kuréel gi di programme d'urgence ak modernisation axe ak territoire frontalier yi defar ci bët gànnaarub réew mi. Demet ak Jude Jabe ci Podor am nañu ay poste mixte yoo xamante ni gendarmerie, police ak douane danañu fa wéyandeli seen liggéey.
Donc occasion la aussi pour ñaax population bi ñu gën a jàppante ak autorité administrative yi, jàppante ak force de défense et de sécurité yi, pour permettre leen ñoom aussi ñu gën a mën a def seen liggéey, parce que population bi dafa war a gën a jege. Relation de confiance moo war a am diggante agent de l'État yi fi nekk ak population yi, parce que ñoom ñooy seen raison d'être fii nii. Yaakaar naa population yi nekkutoon, service état yëpp benn doon fi nekk.
Ci gox-goxaan yi di Saldé ak Kaskas, foofee Puma tabax na fa ay bureau ak ay logement pour ñi nga xamante ni ñoo di sous-préfet yi. Loole liñ ci jublu mooy fexe ba askan wi gën a jege administration bi.
Loolu ci mission Puma la bokk. Mission yooyu nag mooy wane ni déjà rek ku dugg Sénégal ci frontières yi da nga gis ay symboles yoo xam ne loolu état fort la koy wane, te loolu aussi bokk na si li ñuy def pour surtout équité territoriale bi.
Gannaaw zone Podor bi, ci fan yi nu jëm Puma fas yéene na amal yeneen inauguration ci diwaanub Bakel.
Mame Alas Niang, ñu daal di del si Ndakaaru. Chambre de commerce bi yëmb kër liggéeykaay ak baykat yi daan nañuy samp nag ab jumtuwaay wu yees ngir mën a yaxanal di wàllum épargne. Nas lañ ko daal di duppee. Li nga xam ne moo di jubluwaay gi dégg na si ngir leeral lan mooy tax ñu daal di samp nas googeek lan lay nocci. Abdoulaye Sow mooy président chambre de commerce, ay kàddoom ñu teewlu kook Emmanuel Gaspard Dione.
Organisation bi tey ñu def, mën nañu wax ne ñëpp fekk nañ ko. Li ñu bëgg nag mooy toucher les opérateurs de l'intérieur aussi, ndax ñoom tam ci lañ bokk. Communication bi dañ fexe mu yaatu. Defe naa ne investissement bu ñu nit di mën a indil, ñun nation lañu, war nañu mën a organiser suñu bopp ba loolu ñu mën koo amal, defal ko suñu bopp. Gis nañu tamit suñuy nawle ñu ngi ñëw sax léegi bay jënd ay structures yu mel ni ay banques fii ci suñu réew. Defe naa ne loolu war na mën a tax ñu gën a taxaw pour mën a relever le défi. Te loolu defe naa ne ñëpp d'accord nañ ci et que je pense que dinañ dajaloo. Moo waral lii, kenn ku ci nekk, muy entreprise, muy individuel, lépp nu ko waaye mën a defee, l'essentiel mooy ñu dajale épargne bi. Programme bi, kenn ku ci nekk ni nga ci duggee rek noonu ngay gën a taxawee. Loolu moo tax ñu daal di koy abrité. Fas nag di ñaan Yàlla tamit ñëpp jàpp ci bëgg, ndax lu kenn mën ku nekk ñaar moo ko dàq.
Des ci wàllum koom-koom ak njeexital yi nga xamante ne bi tëju ko frontière diggante réew yi CEDEAO ak Mali am na ko ci réew Mali, waaye am na ko ci réew mel ni Sénégal. Firndeel na ko foofu ci diwaanu Tambacounda nga xam ne mooy dëkk bi gën a jege réewum Mali. Njaay mag ñenn ma ak ni mu doon doxee ci diggante ñaari réew yi, ñi nga xam ne ñoo di jaaykat ya nee nañu ñu ngay dund jafe-jafe bu baax, te yëg nañ ko seen i gafaka, yëg nañ ko it seen i marchandise, te ñu ngi dëgg ma li nga xam ne mooy tabaski gi. Ñuy ñaan gindeeku am ci seen i kàddu si gësub Amadou Bari ak Seydina Mbaye.
Tambacounda di dëkk bu gën a rëy ci réewum Sénégal laata frontière Mali. Fii nag tëju frontière Mali dafa laal bu baax a baax commerçant yi, comme jaaykat bile di yëngu ci marché dëkk bi. Bisaab, daxaar, jinjeer, lu ëpp ci lu muy jaay Mali nga xam ne soriwul dara lay bàyyeekoo. Muy xool li ko dese ci marchandise ëpp na 6 weer léegi, ci suuf rekk li ñuy jaarale seen marchandise ngir mun koo andi ci diwaanu Tambacounda.
Tëj frontière Mali bi vraiment métti na trop ci Sénégal yëpp, mais rawatina aussi Tamba gi nga xam ne dafa sës rek ci Mali. Boo xoolee fii, bon, à 60 % ci produits yi ñuy jaay Mali la daan jóge. Bon, daanañ am ay gerte yu jóge Mali, ay daqaar, ay bisaab.
Embargo bi li ko gën a mettil nag moo di marchandise yuy bàyyeekoo yeneen réew yi Mali la daan jaar yegsi ci diwaan ba.
Parce que soo xoolee Mali aussi mooy porte ñun Afrique. Non seulement produit yu jógee Mali, mais produit yu jógee Côte d'Ivoire, produit yu daan jógee Niger, yëpp Mali la daan traversé, mais yëpp mënatul la ñëw. Donc vraiment métti na ci commerçant yëpp.
Ndaw si di jaaykatu tissu moom itam Mali la doon jëlee marchandise am, mu toog daa nekk 6 weer liggéewul, mënul nëbb naxaram.
Def maa laal torop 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 torop, Laal na ma si biir, laal na ma si biti, laal na si kanam ba si kanam Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla, lu ñu tëjee ni frontière bi moom arrangé wu ñu fenn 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 fenn.
Ci waxtu wi nga xam ne tabaski bi yegsi na te muy xamle ne ci la doon gën a jaaye ci at mi, ndaw si di wax ne si njaaxare la nekk.
Am naa ñi may commandé cuub, waaye damay dem obligé dem si sama client bi, dégg nga, mu jox ma ko, man maa xam ni ma koy fay. Loolu arrangé wu ma, njaboot la, wax dëgg fa Yàlla.
Lu ëpp 6 weer ginnaaw buñ tëjee frontière yi, jaaykatu yu yëngu ci diwaanu Tambacounda di xamle ne lenn rek moo leen soxal tey jii, ñu daal di lever embargo bi ak réewum Mali, du premier partenaire commercial ak réewum Sénégal.
Benn dëkk boo xam ne it mu ngi lëkkaloog réewum Sénégal di réewum Mali ak réewum Mauritanie. Kon ñoom nag dikk nañu di jëriñ ji nga xam ne mooy wàllum càmm gi ngir saytu ni ñuy doxalee càmm gi ci réewum Sénégal. Li mu daal di nemmeeku ginnaaw bi nga xamante ne bi amal nay tànki nemmeeku ànd ak jëriñ ji yor wàllum càmm gi ci réewum Sénégal, Ali Saleh Diop, foofee ca Diamniadio, foo xam ne ñu ngi fay ratte meew ak abattoir bi nga xam ne moo di Avisen foofee ca Sangalkam. Nee na Sénégal moom royukaay la dëgg si wàllum càmm te dina def lu mu man ngir réewum di Mauritanie daal di roy ci réewum Sénégal. Mohamed Souhadiat, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Babacar Seck.
Li may gis ci visite bi dafa extraordinaire, parce que quand même gis naa waaye Sénégal ak ngeen, gis naa activité, gis naa énergie, gis naa création valeur ajoutée, gis naa une grande dynamique ci Sénégal et ça nous soulage, nous, de l'autre côté, de voir qu'un pays ami fonctionne bien. Et ñu mel duñ ko def déjà ñu ngi fii ci visite bi pour justement ñu xool li ngeen def fii pour ñu dupliquer ko fële chez nous. Et on a juste, je dois dire qu'on a apprécié tout ce qu'on a vu.
Jaajëfal ko Mohamed Sohadat ak wolof ya nga xam ne mu ngi koy daal di likkati si kàllaamuy leer, muy jëriñ jër wàllum càmm gi foofu si réew Mauritanie. Sénégal moom càmm gi bokk na ci li ci gën a fës jamono ji ñu gën koo bàyyi xel, muy gàtt yi. Te buñ ko waxee tabaski gee tax. Tabaski gi nag daanaka li des si ñu digganteeg moom 8 fan la, si ñenn ñi sax 7 fan. Ñi nga xamante ni bi ñoo di njaboot yi jamono ji nee nañu li nga xam ne moo tegu seen ndodd yi bari na: fay ndox, fay courant ak dund gu ser gi, bëgg see boole jënd ay xari tabaski yoo xamante ne bi njëg yi kenn mënu ko laal, nekk na loo xamante ne bi dina ub seen bopp lool. Waral nag ñoom ñuy xalaat xëy na sax ñu defee ko nu mu mënee, nuñ ko mënee rek, te bañ cee yenu lenn loo xam ne attanuñu ko. Seeni kàddu si gëstub Alioune Sow ak Seydina Mbaye.
Ci mbeddu HLM yi, ñenn ñi ñu ngi dox seen soxla, ñeneen ñi moom toog seen buntu kër yi. Bokk na ci góor gi ñu fekk ko ak ay xaritam ñuy ataaya. Moom mi mu ngi ñuy xamal ni lu muy am ci pension du ci mën a jënd xaru tabaski.
Non, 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 suñu jarbaat yeeg suñu doom yee tax ñuy couvrir yenn yi, mais bu doon ñun kese duñ couvrir dara, rien du tout. Ba pare nga jëm ci retraite, bu ñu lay joxee sa pension retraite mu mel ni dañ lay sarax quand même.
Fu ko soriwul dara ñu daje fa ak jaaykat bi, ñu ngi ko fekk ci ab waxtaan bu xumb lool. Moom mi nee na ak dundu gu seer gi, li mu yor ci gafagaam dina jafe lool mu mën cee matale dépensu tabaski bi.
Fu mu nekk nii, heure bi ñu nekk nii, li ngay yore comme revenu moom mënul couvrir tabaski bi. Waaw, ci li ko waral nag bari na, fànn yi bari na. Sur le plan électricité, eau, li ci nit yi di fay actuellement nii kenn xamul nu mu toll. Loolu mënul nekk nga ñëwaat dajeek ay xar yu ñu naan la ay 200 000 wala 300 000 francs.
Ci HLM 2 ñu fekk fa Alioune Gueye mu toog ci buntu këram. Moom mi xalaatam weesu na sax tabaski bi.
Ñun ñëpp ñoo ngi bàyyi xel après tabaski war nañu dund, war nañu yéeg ay fay transport, war nañ def lii, war nañ def lii, war nañ def. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Après tabaski la vie continue, mais fête la boo xam ne bépp sénégalais bu ko mën day def lu mu mën pour def ko. Avant fête bi sax lépp a yokk. Léegi nag fête bi ñëw na mu gën a metti, mais après fête bi on est obligé de vivre. Comme que nag ñun ñoo ngi si dëkk boo xam ne dañu xaw a gëm Yàlla, dañ ne Yàlla baax na rek, waaye nag metti na moom.
Ay fan kepp des ngir ñu amal tabaski ci réew mi, waaye ñu ñu jot a waxtaanal ñu ngi ñuy xamal ni lu ñu yor seenub gafaga dina jafe lool mu mën a couvrir dépense yi nga xamante ni dinañ ko def ci fête bi.
Ñoom bu jëndkat yi nekkee ci njàqare, jaaykat yi tamit seen bopp ak seeni xel dalul, ndax li nga xam ne mooy seeral xar yi, nee nañu moo di dundu gu seer gi nga xam te ni bi toftalu na ci li nga xam ne moo di ñàkkum koom bi nga xam ne daanaka dafa daal di wasaaru ci àdduna wërngal këpp, ak jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum politique gi, ñàkk dal gi ci réew mi, wala nag seenam njaay sax ni mu waroon a doxee dëgg doxewu ni. Loolee fës na ci gëstub suñu naataango bi nga xam ne moo di Aïssatou Tall. Mu ngi nekk ci Source A, aw xëtam la ñu tànn indil leen ko ci bés xët bi nga xam ne moo gën a ràññee ko, article de la semaine. Ñu ànd seeg Mamadou Dieng ak Moussa Fall.
Diggante seeraayu ñamu jur gi, jamono gi naqari ci njaboot yi ak gàllankoor yi tukkee ci manifestation yi nu tere, jaaykatu xar yi daal di nekk ci guddi gu bët setagul. Aïssatou Tall di journaliste ci yéenekaay bii di Source A daal di def ab reportage ci njaayum xar yi ci jamono ji nga xam ne ay bés rek a dox suñu digg ak Tabaski. Moom li mu njëkk a nemmeeku mooy jaaykat yi dañu ànd ak stress.
Ñoom de dañu ànd ak stress parce que jamono ji dëkk bi jaxasoo na, ñam bi njëg bi yokku na, te wax dëgg Yàlla jamono ji jaxasoo na. En plus politique bi mu ngi fi, manifestation yi fi naroon am, loolu yëpp mu ngi leen inquiété. En plus dañuy toog suba ba ngoon client du ñëw, du ñu am lu ñu jaay. Ñiy jënd tamit soo demee wax leen ñu ne leen xar yi dafa cher, ñoom mënuñu ko jënd. Loolu moo taxoon ñu def reportage bi par rapport ak situation bi fi mu toll actuellement.
Seen jafe-jafe bu gën a mag di ñamu jur gi ak ni mu chéré. Njëg yi jógee ci 1600 jàpp 2000 ci lu yàggul, yegsi ci at mi daanaka ci 4400.
Waaw, ñoom luñ ma wax ñu ne que bu njëkk ba ñu ngi doon jëndee saako bi 8000 francs, mais léegi c'est très difficile pour nga am ko sax, te boo ko amee daanaka njëg gi dafa doubler prix, ndax léegi ñu ngi koy jëndee ay 20 000, 21 000 ba 22 000 francs, loolu lañ koy jëndee, te bala nga koo am da ngay wër ba sonn.
Lii ñoom it jaaykat yi ñu koy toftal ci njëgu xar yi ngir mën ci génn. Mu tegu ci itam xar yi doyul ndax frontière yi ñu tëj suñu diggante ak Mali, li fi ne du ñëpp ci mën a jot.
Mën naa ni jamono ji xar am na, mais du pour ñëpp ak fu sa poche toll, ndaxte ñun bu ñu wàccee ci terrain bi lu ñu gis que ne mooy xar yi bu gënee moins cher ba moins cher 200 000, 250 000, te ñëpp xam nañ ne jamono ji fi mu toll metti na torop. Salaire boo ci bëggee génne 250 000 nga ne da ngay jënd xar, yaakaar naa doo am loo booleeg xar mi pour lekk ko ak sa njaboot. Courant ñëwagul, ndox ñëwagul, dara ñëwagul. Wax dëgg Yàlla xar am na, jaaykatu xar yi mënuñoo wàññi prix bi, parents yi tamit mënuñoo yokk prix bi parce que amuñu ko.
Leneen itam di gàllankoor njaayum xar yi di manifestation yu ñu nemmeeku fan yi ci réew mi, diggante bombe lacrymogène yeeg kàccoor yi ci faral di rax, jaaykat yi di dund lu metti.
Manifestation yi sonal na leen parce que ku wax manifestation di nga wax malfaiteurs yi, di nga wax samba boy yi dañuy ñëw di si jaxasoo waale, te ñoom instant bi installé wu nañ ba pare. Manifestation bu amoon instant bi te ba pare manifestation boo xam ne kenn autorisé wu ko, dalay leer ni que takk der yi dinañ ñëw fii, dinañ sànni ay lacrymogène. Ñoom bu boobaa duñu mën a daw parce que seen xar yi bu ñu dawee samba boy yi mën na ñëw def fi naka su dul noonu. Loolu yëpp da leen di inquiété, ñuy toog di ko xalaat. Looloo taxoon bu ñu defee reportage, ñoom boo déggee ci wax bi sax ñu ngi ñaan politiciens yi ñu calmer le jeu d'ici que Tabaski bi jàll, ñoom ñu jël seeni xar ba dellu, bu ko defee lu waay nekkoon nga mën ci delluwaat.
Ñi jaay buum sax ci ay jafe-jafe la ñu nekk, bu ñu sukkandikoo ci reportage bi Aïssatou Tall daal di def. Ñi mu laaj di wax ci reportage bi ne ku jëndul xar du jënd buum. Article bi ñu fësal ko àllarba ci yéenekaay bi di Source A.
Mamadou Dieng, Source A ak mboolem li yëglekaay yi nekk ci réew mi li ñu xëy fësal tey xëy nañu ko jàngal. Ñu teewlu li yëglekaay yi xëy fësal ak Assane Top.
Autisme moo xëy walbati langu politique gi ci réewum Sénégal. Madieyna Diouf bàyyeekoo na fi ba faw. Bés bi Le Jour bokk na ci yéenekaay yi ko njëkk a tàggee suba ak tey gi la. Yéenekaay groupe Media Invest gi ne kenn ci kàngam yi doon taawu parti bile di AFP, jege woon lool secrétaire général bi doon Moustapha Niass, dëdd na ba faw ginnaaw rek am malaise bu ko dal di daaneel. Yéenekaay gi ne démb bokk na ci ñi gontondoo ki nga xamante ni moom moo di kilifam ci wàllu ko politique, àndandoo bu yàgg def lu toll ci 50 at, doon Sakar Madiabel Moustapha Niass. Yéenekaay gi di L'Observateur moom ma ngay Nattaka listixaar lan moo war a doon ëllëgu ko koom-koom gi ci réewum Sénégal. Lam ca wane nag njàq rek tiitaange kes la ak koom gu daal di gasax jaare ko ci biskab réew bi ñu daal di tëgg. Loolee doon loo xamante ni li daanaka mënees naa jàpp ne duñu ko daal di àttan ak yokkute gu jéggi dayu ci njeexatul atum 2022. La mu wane ci pa xayma day dem ci 100 boo jël 3. Loolee nag mënees naa xaarandi tamit, kenn ñaanu ko su fekkente tamit nawet bi dafa daal di gantu ak ngóobeef yoo xamante ni yu néew la ca nar a dolleeku doonu ko musiba gën a tengal jatank bi mooy pétrole bi ñuy taaxirlu ak gaz bi te dara sotteegu ci. Kon lii yépp bu dajee tolloog ci sàppe si fitna ga dox ci diggante Russie ak Ukraine, kon faw rek yokkute deesu ko mën a dàq ci wàllu ko hydrocarbure bi doon diggante essence beek gasoil bi ak lañ cee jëfandikoo ni mu sakkane. Yéenekaay gi fàttewul tamit embargo bi ñu teg réew ma Mali, bu ñu ko gaawul la dindi, fu Sénégal jëm ëllëg moom xamu ko. Li leer ci bopp sénégalais bu nekk mooy tabaski gi moom jege si na. Yéenekaay gi di Sud Quotidien xëy na ko jagleel aw xat wu yaatu ak tolluwaayu ko waajtaay gi doxantu ca marché. Yéenekaay gi ne mi ngi jax jamono jile, kenn mënu koo natt diggante jëndkat ak waxaalekat mel ni tulleek Mali. Waaye nag loolee yépp ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tailleur yi moom yàkkamte wuñu mu yegsi, ndax it nag ndimu ya ñu jot jël ci seeni client mën nañ ko ñàkk matale. Yéenekaay gi ne jafe-jafe ci wàllu ko courant la ñu dal di dëkki ak coupure suba ngoon. Li yépp tax ku moytuwulee ñi dal di nëbbatu seeni ñëwlukat. Le Quotidien yéenekaay ab doxalinam xëy méngale ko goog tàggat yaram ma nga bàyyi ko ci Égypte Alexandrie ak jonganteb Sénégal ci wàllu ko basket. Yéenekaay gi ne suñu gaynde yi nag dañoo mel ni ñu wadde ci avion rek dal di dal ci suuf, taxit nag jël ba diis na gann ba seenaw yaram féppay métti. Ak waa Égypte yéenekaay gi ne dañ leen a dóor ba sëlëm leen ci suuf si ba mel ni sax mënuñoo gis pañe yi ñoom gaynde yu Sénégal, ndax jongante ba mi ngi daal di jeexee Égypte am 76, ñoom Sénégal ñi dal leen fay terale 43 bal. Booba laa jaaree ji ci arène nationale ngàbba sunu lomb. Yéenekaay ak saison biñ fi dëgmal atum 2022 2023, waa axlu lomb daañu béggee ay combat yu am solo. Yéenekaay gi ne nañu xaarandi Balla Gaye numéro 2, Boy Niang 2, Sa Thiès, Triple S ak Reug Reug daañu leen daal di àtte. Siteu ak Papa Sow tamit ña ngi koy xaarandi. Yéenekaay gi ne yile combat sotti na ba noppi. Siteu, Papa Sow ñooy ubbi géew bi. Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang 2 bis bu njëkk a teru ci at mi la ñuy sëgg bëre. Sa Thiès ak Reug Reug ñoom ñooy jaxal lamba ji. Zarko ak Ada Fass mag ak ndaw lañ boole. Noone la ko yéenekaay gi di sunu lomb daal di dégtale suba ak tey gile. Ñi yeewee ñi lijjanti seen mbir ci kanamu yoon. Bés bi le jour yéenekaay moo ko xëy waxtaanee doon wàllum inceste. Mbir la moom nag mi ngi bëgg a tukkal réewum Sénégal. Du diine wala ngor kenn ku ko ci nangu. Ab say dox ak lu mbokk jege-jege lii mi ngi yëngal ay njaboot yu bari ba leen di waaj a tas. Moo ne day lu musiba gi métti métti lépp dañ koy lijjanti ci wàllu ko suturaak masla, amal potum biir nekk bañ a weerante, fàtte ñi nga xamante ne ñoom la ñuy def yooyu la ñaawteef, ñoom seen àdduna fa la jaare yàqu. Ndax it nag dara gënul métti nga jur sa doom ba noppi ndeke yéen ñaar yéen a bokk benn po baay, wala yow jigéen gi doom bi nga wasin sa rakk wala sa mag bu góor bu la jege rek moo doon ab baayam. Yéeni kay groupe Média Invest Guinée lii nag nekk na mbir moo xamante ni le fi mu toll ci réewum Sénégal ëlëm na xelu ku nekk. Loole nag kenn jiituwu ci kuréel yi xeex lépp loo xamante ni moom moo jëm ci wàllu ko soxna yi ak leen gën a jox seen gëdd. Ñoom ñi dem ba ne yooyu le ëmb saa buñ ko teelee seetlu nag dañ ko war a yàq ndax fa mu sosoo baaxul. Ay ndénkaane yu raglu te daw yaram lool bàyyeekoo na ci F Jaw, 14 at la daal di làq. Moom nag yéenekaay gi ne daanaka dañ koo defoon ak wanagu tuureekaayu ndox ak waajurum wu góor ba ci doomu nijaayam wala doomu bàjjanam, ñii ñoo ko doon saqatu doon ko jabaroo saabum leen soobee ci lu dul sagoom.
Jaajëfal ko Assane Top, jaajëfal leen mbokki teelu bi. Fii la ñu yëkkatee jotaay bi la xibaar, dig leen daje xibaar yi arax yi 18h45, 19h45 si kàllaamay nasaraan. Xibaar yi di wéy ni si www.emedia.sn. Ñu yendoo jàmm.